Acca, jërëjëf mbokk yi, xarit yi ñuy suivre si Albourakh TV. Gars yi, am nañ mbégte bu baax a baax. Nii rek lañ koy defee saa su ne. Ñu jëm si le 14 juin, muy dimanche bi, 2 jours moo si des diggante Lac de Guiers ak Prince. Ñu doxantu ñëw fekk Lamine fii muy liggéeyee si place am, ñu fas yéene see waxtaan si combat bi ñu jëm. Lamine, ñu ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyoo ñu lay suivre.
Zal, maa ngi lay fay, di la ñaanal jàmm ak tawféex, di baalu ñëpp ak tey baal ñëpp ak di nuyu seen site bi waa Albourakh TV.
Albourakh.
Maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp. Di jël nuyoo bi di ko teg si loxo Abdou Aziz Ala Ndiaye. Rawatina Baye. Ma jigéen, sama xarit, sama doomu ndey. Di baalu ñëpp ak tey baal ñëpp ak di nuyu parking Lam Fall fii ngeen xam ne bërëbu liggéeyukaay bi, fi ngeen may fekk tout le temps di ma jël. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Di jël nuyoo bi di ko teg suñu loxo secrétaire bi Awa. Laay Balla Africa Mambay. Ak Damb fils de Balla, ñëpp maa ngi leen nuyu bu baax. Di leen ñaanal jàmm ak tawfeex.
Est-ce que xam nga ne si histoire làmb, Mbaye moo si meilleur promoteur li mu jot a waneegum si làmb ba làmb dalee ba léegi, liñ gisagum musul am de.
Loolu kenn da ko mën a bañ. Loolu kenn mënu koo bañ, te defe naa ne àdduna loolu kenn werantewu ko.
Ba làmb di làmb ba léegi. Programme yi mu tegagum nii.
Non, même bu dul loolu sax, Albourakh, wax dëgg Yàlla, dama leen di ñaanal jàmm ak tawfeex rek. Comme tey jii ñun ñuy dëkk Géejawaay, sant ko gërëm ko rek lañ mën a def. Ndax mënul tëgg Baye Ndiaye tey jii Albourakh ba mu tàmbalee tëgg ba léegi, chaque événement tëgg na mbëru Géejawaay, cinq mbëru Géejawaay la si dugal. Xoola combat dimanche bi, sept mbëru Géejawaay la jël, sept.
Sept, waaw.
Sept mbër, 10 combat, sept mbër yëpp Géejawaay la jël.
Géejawaay lañ dëkk.
Kon loolu tey jii ñaanal ko jàmm rek la ñu war a def ak jeunesse su Géejawaay bi génn jàppale ko, pousser ko. Dimanche bi incha Allah muy combat Lac de Guiers Prince bi, waa Géejawaay dañoo war a rendre Baye la monnaie. Mooy war ne ko doo ñu gën a gore, gis nañ ni nga ñu féetee fi ñu taxawoo. Kon nañ mobiliser wu dooleel tey Lac de Guiers. Njaga Doole, Balla 3.
Balla 3.
Cheikh.
Cheikh Super Diamono.
Cheikh Super Jamono, Mathia. Dugar Pël.
Dugar.
Ñoom ñëpp nañ Baye Ma Ndiaye.
Baye Ma Ndiaye, waaw.
Na gars yi génn ñoom ñëpp mobiliser wu ak doole jàppale Albourakh te xam ne Albourakh c'est le meilleur.
Si côté mobilisation boobu, gis nañ Prince heure buy génn dina duy stade bi ba boo xefee partie bi nga nekk dina ko duy. Moom seul mën na duy stade. Ndax waa Guédiawaye jour boobu war nañoo xaar Prince duy stade bi te ñoom duñu indi?
Waaw, surtout loolu mooy li ma rek na autorité yi Géejawaay yi génn jàppale jeunesse bi, ndax waa Géejawaay bëgg nañ làmb ji, ndax li leen si Albourakh defal. Feesalal ko stade bi rek lañ mën, mënuñu leneen. Kon maa ngi wax autorité Géejawaay yi, mbëri yéen ñëpp, kuñ si mën a jëndal billet nañ jënd maye ko Géejawaay. Bu fi kenn jaay billet, bu fi kenn def dara. Ñëpp dem feesal stade bi, supporter sunu mbër.
Tey soti ngi génn na, coow li bari na. Ba soti ngi génnee, dégg nañ gars yi bari am ñuy wax naan Prince dafa ëpp doole Lac de Guiers.
Non, Yàlla baax na. Gis nga jaar nit boobu suñ jëflanteegul, jàppanteegul, defaguñ dara. Buñ jugé, ndax Lac de Guiers ñëpp xam nañ ni champion la, te sport moom daa nekk ci yaramam te da koo bëgg te tout le temps da ciy nekk. Prince xale la buy màgg. Mais na xam ne Lac de Guiers tamit mag la boo xam ne nii fooyewul boppam te caaxaanewul entraînement.
Prince mënut a ëpp doole Lac de Guiers?
Non, gëw ma ko de. Gëw ma ko de.
Gëmoo ko? Ñu gis seen façon bëre mooy Prince dina buddi, Prince day cabaxal, Prince day plaqué. Lac de Guiers day plaqué, Lac de Guiers day cabaxal. Te gis nañ Lac day défendre, day taxaw xaar la. Prince nag nee na ko dinaa la fekk si, dinaa la attaqué, dinaa la duma, dinaa la daan. Si sax boo ko indee dama koy dam.
Waaw, loolu waxi làmb la rek, loolu waxi làmb la, mais man li ma la jàpp ba jàpp mooy li ma la wax nii, jàppal takkal téere. Prince day bëri si, xeexut ak Lac de Guiers.
Day bëre si.
Waaw, ak lu mënti xew si tànk Lac de Guiers yi la jëm si.
Daa ñemewul xeex.
Non, déggoo li ma la wax de.
Waaw.
Prince laa la wax, ak lu mënti xew day bëri si, mais xeexul, man maa la wax lii.
Bu xeexee lu si nar a xew?
Non, ah, ak lu si bëti xew, làmb làmb la rek, xeex moom chance la rek. Te kaawa fu nekk la mën a jóge. Ndax ñaari ponkal yoo xam ne ku si nekk mat nga cent nangam kilo moom, jàppal ni ku si seetaan ba ku sam ku morom dal la, mën na indi impact. Mais man damaa gëm ni képp Prince day bëri si, mais xeexul.
Mais sooy wax loolu da ngay jàpp te day mel ne Lac de Guiers da nga bëgg wax ne moo ko gën a wóor xeex wala da koo daax xeex.
Non, Lac de Guiers daal li ma koy mën a wax, na ñëw indi xeex, indi bëre, na préparé ñaar yëpp te xam ne xale lay bëreel, na ko bàyyi ak bis bi.
Su Prince ñëwee samp xeex ak moom, luy xew?
Ah, lu mënti xew, làmb la rek. Mooy li ma la wax rek, dóor moom dóor la rek, xeex xeex la rek. Mais li ma la mën a xamal daal, làmb la daal, làmb ju neex la, te dimanche incha Allahu rabbi di ngeen ci xam dara.
Ah, di ngay ni ngay waxee nii Lamine sedd, sa confiance daa mel ni xaw naa des de.
Non si, parce que Lac de Guiers du fooyee bis, du caaxaane bis. Ndam nag Yàlla moo ko yor, maa ngi koy ñaanal ndam bu sedd guy. Le virus c'est Dieu, mais ñun ndam bi léegi lépp yéene nañ ko képp kuy mbëru Géejaay kuy bëri dimanche, Yàlla na Yàlla suturaal may la ndam.
Lac de Guiers ni Prince di def moromam yi mu génn ak Lac de Guiers aussi fi.
Mu jaar ak ay moroomu Prince, ndax mën na faa jaarale Prince mi nekk si yoonam? Benn defet la amagum.
Pourquoi pas? Làmb la rek. Làmb la comme làmb yëpp. Prince daal, Lac de Guiers doful. Prince su ko leeroon ni mënul daan Lac de Guiers, du jël avance su Lac de Guiers. Lac de Guiers su ko leeroon ni mënul daan Prince, du jël Prince. Mais yoon yi bokkuñu. Da ngeen fàtte Lac de Guiers lim fi def ci làmb.
Waaw.
Mooy mbër mi gën a néew defet ci làmb.
Waaw.
Ak diiran bi mu ci def laa wax. Diiran bi mu ci def ñaata plus presque Lac de Guiers léegi mu def
Match nul yi ñuy wax sax, boo xoolee ñaari match nul la.
Lac de Guiers def na plus de 15 ans de carrière.
Waaw.
Te benn défaite la am buñ ne dañ koo daan te leerul, muy Eumeu Sène. Yi si des yëpp, ñaari yi si des.
Sans verdict ak match nul.
Modou Lo sans Verdict ak match nul la. Kon ngeen xam Lac de Guiers champion la. Prince nag gaa champion la, xale la.
Xale bi muy dajal benn défaite la am.
Waa, Prince xale la, champion la, Pikine yëpp ñu ngi ci ginnaawam. Wax dëgg Yàlla, muy booy bu yaru tamit. Wax dëgg Yàlla, mais maa ngi koy ñaanal jàmm ak tawfeex, di ko ñaanal Lac de Guiers. Mais le jour bi maa ngi ñaanal Lac de Guiers ndam, ndax ñun Géejawaay moo ñu ñor. Te drapeau bi la ñuy porter.
Lac de Guiers gis nañ combat moom Ada Fass. Prince bu ko àggee foofu, jàpp ni combat du jeex.
Non, du yoon. Fa ko Aada yegg moom, du ma ko digal pour muy bàyyi Prince di ko fa yegg, ndax rallonge yi bokkuñu, kàttaan yi bokkuñu.
Taa yi bokkul. Gis nañ aussi waa Guédiawaye combat bi ni ñu si taxawee, muy Balla Gaye, Sa Thiès, Fils de Balla, Jackson ak mbëru Guédiawaye yëpp.
Mbëru Géejawaay yëpp a ñëw si Point presse bi de, mais loolu moo leen war.
Ñëpp ñëw nañ.
Mooy li ma yàgg a wax rek, suñu àndee day neex, te suñu àndee mooy seen jàmm. Kon maa ngi leen di ñaanal Yàlla na seen jàmm yàgg. Ànd bii ñu ànd ñoom ñëpp, ku ci sa morom am combat ñu taxawoo ko ni, Yàlla na ko Yàlla suñu borom gën a def, ndax loolu day boobaa ñu bëri dañuy firi quoi. Ndax Lac de Guiers daan na Prince du bett kenn, mais Prince daan na Lac de Guiers catastrophe la. Te Lac de Guiers yaakaar naa ne loolu lépp dina ko indaale, dina ko bëriwaale, ndax Lac de Guiers am na staff, am na ay entraîneur, am na encadrement. Te yaakaar naa ne préparé na combat am bu baax a baax, ak ñi mu wóolu ak ñi mu nekkal. Kon man li ma ci mën rek mooy ndam rek laa koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla defal ndam, mais ay défaite ak ay yii moom du ma ci waxtaan.
Wax dëgg la. Mais ñu gis ay commentaires yu bari ñuy wax naan Lac de Guiers dimanche da ngay tëdd, loo mën a def da ngay tëdd. Loolu gars yi dañ ko teg si mystique lañ ko teg si lan la?
Kan mooy le Kan mooy le vrai juge? C'est Dieu.
Waaw.
Yàlla mooy dogal. Ñooñu di wax dañoo wax seen nafsu, seen teeyu bakkan ak seen far rek. Mais nañ xam ne tey jii, comme li may wax chaque jour rek, Yàlla noppi na démb. Tey doog di ñëw, ñun ñoo si nekk di kërti kërti, di dugg ak génn rek, mais Yàlla pare na quoi. Xam na kii daan bu yàgg. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla may ndam Lac de Guiers.
Dañoo gis Prince génnee ko tuusu bees, tuddee ko pas arrière, mooy at bi bu sifflé da nga taxaw dëggal sa bopp.
Waaw, yooyu yëpp làmb la rek. Làmb ji daal, Lac de Guiers daal, li ma lay wax mooy tey jii mu ngi may dégg, ndax wax naa ko nit daal li nga mën. Li nga mën.
Waaw.
Bu la ko kenn bàyyiloo. Nit li nga mën rek ngay def. Soo gisee ni lii ngay def moo lay may ndam, xoolal li nga engagé ak li nga mën a def pour am ndam nga def.
Nga def.
Waaw, ndax Lac de Guiers man yaakaar naa ne aw ma dara lu ma ko mën a conseillé si làmb. Mën naa koo yokk nag. Mën naa koo yokk. Ndax gëm naa ni po bi miin naa ko, maîtriser naa ko. Mën naa cee yokk loo xam ne du deñ. Mais am na loo xam ne du si micro laa koy waxee. Su ma ko waxee fii dootul am sens. Mais Lac de Guiers man li ma ko war a wax si combat bi dinaa ko wax, te su ma koy wax, nit mënu koo dindi li ma koy wax.
Moom Prince ñu jaxasoo bëre bëre bu gaaw, lu nar a xew foofu, luy xew?
Lépp mën naa xam, bëre bëre la rek, mooy li ma la rek, làmb la rek. Su jaxasoo amee faaw jël la am. Mais maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may ndam.
Ana le lion de Guédiawaye? Mi ngi waaj.
Mu ngi fi, mu ngi ci entraînement bu baax, mu ngi laaxatu nekk ci ruqam di entraîner. Muy démb gis ngeen image am bi ngeen jot a gis sax, lu munta ñàkk la comme frère am.
Waaw.
Moo tax mu feeñ. Maa ngi koy ñaanal jàmm ak tawféex. Li mu bëgg si àddunaam suñu borom defal ko ko. Combat bii ñu jëm si ñoog Ada Fall ya Ada Fass, Yàlla suturaal ñu may ñu ndam.
Ada Fass. Sa Thiès nag fan la toll moom?
Ñoom ñaar ñëpp ñu ngi liggéey, même Sa Thiès tamit gis ngeen ko, mu ngi ci di def li ko war. Maa ngi koy ñaanal combat bii mu jëm moog Siteu, moom it suñu borom suturaal ko may ko ndam. Mais gars yi daal ñu ngi ci liggéey bi te caaxaanewuñu seen i combat, xam nañ li leen mën a may ndam. Xam nañ ko te ñu ngi ci daal.
Combat yooyu dañoo fas yéene toog fii Sénégal liggéey ko fi wala dañuy génn? Comme
Non, loolu ça dépend, loolu si ñoom la ko ñoom ñooy xool rek. Su laajee génn ñu génn, su laajee toog ñu toog, mais lépp looy gis rek ku si nekk am nga staff. Am nga ñoo xam ne ñoom ngay déglu. Dinañ ci waxtaan ak ñoom, lu mu laaj ak ñoom ñu def.
Waa Guédiawaye loo leen wax si mobilisation bi pour dimanche bi ñu jëm?
Mooy li ma nañ génn rek. Soutenir seen frère.
Waaw.
Seen mbër, seen lépp, muy Lac de Guiers, Ndiaga Doole, Baye Mandiaye, Cheikh Super Jamono, Dugar Pël.
Balla 3.
Balla 3. Ñoom ñëpp, Géejawaay gi yëpp maa ngi leen wax nañ mobiliser wu génn. Te war ne Alburax doo leen ñu gën a gore, ndax Géejawaay fa combat bi ñu wane waat seen bopp. Pour war ne ñëpp nee nañ Géejawaay duñ génn, dañoo nay, dañ leen di jox billet ñu koy jaay.
Jaay.
Yëpp nañ ko bañ. Luñ leen jox si billet nañ ko séddale, ku mën a jëndal sa morom billet sax jëndal ko. Stade bi fees en masse. Yàlla def jàmm.
Indien bi ngeen ko sekkal de.
Mais dara, Yàlla baax na.
Ay indien lay indi de, doo xam fu ñuy jógee.
Yooyu moom du Thiès moom garaaw, am problème. Li ëpp solo rek mooy presse ñëpp xam nañ ne nitu mbooloo la. Moom lu munti xew dina indi mbooloom. Mais ñu ngi ñaan daal ndam li daal man moo ma gën a ñor, yal na Yàlla def jàmm may ñu ndam.
Mais dañuy dugg feneen, Fils de Balla ak Sokh. Te konte bi metti na, ñoom ñaar ñëpp daa mel ne soxla wante nan, mais combat boobu lan moo ko téye?
Mooy làmb ju neex la, xam nga ñoom ñaar ñoom wax dëgg Yàlla boobu ba léegi ñu ngi tëkkonte, ñu ngi def lépp. Promoteur yaa ngi fi, nañ xool promoteur mu ko mën a tëgg rek nañ ko tëgg, ndax combat bu neex la, soxlante nañ kay.
Ah, bàyyi soxla woo sa promoteur.
da combat Non, si bàyyi bëgg na lépp, bàyyi ku mën a tëgg dina la tëgg. Te làmb gladiateur la ñoom ñaar, te seen signature rek xam naa wax ji dina neex. Xam nga Fils de Balla mu tëllee fee yaa ma gën a xam ak ay waxam. Soq tëllee fee Làmb ju neex la.
génn fële, waaw. Làmb coow la.
Waaw, làmb coow la.
Mais lan moo bloqué làmb jooju la, xam nga lu ko téye ba léegi?
Non, xaw ma ko nag, xaw ma ko, xamuma ko, ndax dégguma ci dara. Xaw ma ci lenn, mais maa ngi ñaan daal su fekkee lu gën si ñoom la, yàlla na ko Yàlla taxawal. Te Fils de Balla Yàlla may ko ci ndam.
Combat yërmande lay doon. Fils de Balla mën na daan Sokh.
Mën na daan ku dul Sokh sax.
Ci doole.
Ci lépp, ci lépp. Daa am combat yu ma koy tiital ak combat yu, mais mook Sokh moom aw ma ci tiitaange.
Am na loo ko tiitaloon ne si combat bi mu génn moom da nga ko tiitaloon.
Waaw, C'est le passé.
waxoon nga ko yàgg na.
Loolu du moom kese laa ko tiital, mais dama ne la si soo mook Sokh lañ Aw ma lu ma ko ciy ragal.
bi tiitaloo ko si. Du doole.
Du doole, du dara.
Du bëre, du dara.
Na entraîné, non, moo dàq bëre.
Fils de Balla moo dàq bëre Sokh. Ah, wóolu nga sa plein de.
Daal moo dàq bëre, na làmb ji taxaw rek, su taxawee su boobaa ñu waxtaan.
Non, dañ ciy wax sax parce que gis nañ ñoom ñaar dañuy dugg si live yi, dañuy daje, dañuy coow, dañuy wax.
Déggoo làmb la joo xam ne su taxawoon day neex.
combat bi daal Day neex.
Ndax dinañ ci communiquer, dinañ ci def lépp ñoom ñaar.
Te jàpp nga ne ki nga yoroo ko mën.
Non, déggoo la, loolu laa gëm, loolu xam naa ni moo mën, bokkuñu sax. Su mënu woon man la mënuma mun, mais man xam naa ni moo mën.
Sokh ngay waxal de, daa dem ba Maroc gën a changé, gën a yokk doole.
Zal nañ bàyyi ba làmb ji taxaw ñu doog cee mën a wax. Mënu ma fee nekk di leen taxawal combat wala di leen jaayal combat. L'essentiel daal yàlla na ko Yàlla taxawal. Bés bu combat bi yàlla na Yàlla taxawal ko. Te Fils de Balla Yàlla may ko ci ndam.
Kon combat bi mën nañ am yaakaar mu taxaw.
Waaw, dara, Alburax mën nañ lépp. Alburax luñ bëgg a tëgg tëgg ko. Am na Alburax, am na yeneen structure yi fi ne, Gaston Production gi fi, ñeneen ak ñeneen ñu ngi fi. Yooyu yëpp mën nañ koo taxawal.
Ayca Lamine, looy tàggoog ñu lay suivre?
Sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal Sénégal jàmm yàgg fi. Di woowaat Géejawaay gi yëpp dimanche incha allahu rabbi, ñoom ñëpp nañ génn. Supporter, àndandoo en masse. Pousser doomu Géejawaay yi am combat. Ñaanal leen Yàlla sunu borom defal leen ndam. Loolu rek laa am lu ma doon wax.
Kon rendez-vous.
Dimanche incha allahu rabbi.
Ayca jaajëf.
Ok.
Safando dirke malkama go gormata mbeskendo ya.
Bokki Sénégal, bokki amateur yi, Baye Ndiaye et son label Albourakh Events, le numéro 1 de l'arène, moo fas yéene ñëwaat au devant de la scène ak journée bu doy waar, le choc de la banlieue, Lac de Guiers numéro 2, le Diato de Guédiawaye, moo war a jàkkaarloo ak Prince, xale bi xew ci jamono, yaakaari Pikine. Dimanche 14 juin 2026, arène nationale. Albourakh yamul foofu, combat spécial ba Mama Lamine moo cay jàkkaarloo ak Cheikh Super Jamono. Waaye beneen combat ba, Lay Pythagore mooy bëre ak Ndiaga Doole. Double moteur war ci jàkkaarloo ak Baye Mandiaye. Albouri moo ciy bëre ak Dugar Pël. Siteu bu antu war ci jëflante ak Mathieu Préra. Jeex Jàmm moo ci daje ak Fils de Ben. Fils de Lirou war ci bëre ak Fils de Mbaye Gueye. Albarka Kayre mooy daje ak Boy Ndiaye. Teg jël war ci jàkkaarloo ak Balla 3. Waaye nag bés boobu, comme d'habitude, pay-per-view lay doon ci seen affiche.com. Rendez-vous le dimanche 14 juin 2026, arène nationale. Yéen ñi nga xam ne yéen a safoo lamb, muy les férus de la lutte et les amateurs, Albourakh Events mi ngi leen di réserver encore ay surprise de taille ci journée bu nar a neex, journée bu nar a rëy, le choc de la banlieue, Lac de Guiers numéro 2, Guédiawaye war a jàkkaarloo Ak Prince bu Pikine ak combat ya ca coob. Alburax ñëwati na, lamb ji riirati na.
Nuun buda yonde bonga fañona to ka jof kay.